Diouf, ñëw leen togg añ. Barke Rasulullah, ñuy togg añ. Tey ceebu jën la ñuy togg. Waaw, ceebu jën la ñuy togg.
Dimbal leen ma ngir Yàlla, xaaral.
Ceebu jën bu am suul ak bëgëj. Ceeb ay bàyyi rek.
Wal ma papa yi, wal ma papa.
Ceebu jën bu am suul ak bëgëj la ñuy togg. Te ila ila la jeeg bi.
Ah.
Jeeg baa ngi.
Wal ma papa waay ngir Yàlla.
Looy togg tey?
Medoune, xoola, bàyyi leen ma de dégg.
Looy togg? Looy togg?
Yow.
Yow mënoo wax a wax ba doom wax looy togg tey.
Xam nga ne Ndeye Gueye mi Ci am pecc rek de.
Looy togg?
Kii xam nga.
Looy togg fii?
Ay waay ay. Ne ko mu ñëw wax ak ñi, dugg nañ sama waañ bi. Wax ko mu ñëw wax ak ñi.
Ma ne xam nga liggéeyu kër de.
Tey nag dañoo ñëw fekk ko ci waañ bi.
Ay waay Medoune ba yow.
Tey moom vraiment gis nga ko. Tey na nii ba waaj a sóor. Nee na ma ceebu jën lay togg ba am suul ak bëgëj. Mi ngi baaral. Dañuy xaar añ sax tey ñun.
Waaw, ñëpp xaj Ñun suñu añ ñëpp xaj nañ ci.
ci loo ne.
Bàyyi leen ma waay ngir Yàlla nag, xoolal Medoune, ngir Yàlla dimbal leen ma. Jëmmi Seydina Mohamed.
Defal ndànk.
Dama leen ko ñaan ngir Yàlla, jëmmi Seydina Mohamed.
Waaw, defal ndànk.
Dama leen ko ñaan, dimbal leen ma rek.
Waaw.
Génn sama añ.
Tuddee naa ko doom. Tuddee naa.
Xoolal, defal ndànk rek.
Ngir Yàlla.
Waa seppi looy def? Da ngay seppi wala?
Seppiwu ma. Eh, génn leen fi, damay toog yéen, génn leen fii de.
Ndeye ngi seppi.
Ndeye Gueye, taxawal fii ci waañ wi yow.
Ndeye ngi seppi.
Tey Da ngay togg añ ceebu jën ba am suul ak bëgëj nga ma.
Seppeegu ma.
Ceebu jën bu weex la ma wax. Ceeb bu weex la tey.
Yow eh.
Naka waañ wi?
Ay waay, dimbal leen ma, gis leen.
Naka waañ wi?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Tey nga xëy moom noonu sax nga yàgg di def ba nga sëy see ba léegi. Mais tey moom da cee nekk bis boo xam ne c'est extraordinaire, nga xëy di def ceebu jën bu weex.
Waaye man damay togg rek, man damay sëy te Yàlla tax. Bàyyi leen ma ngir Yàlla, damay xoolal dama dee ma damay suruxal ci waañ bi. Bàyyi.
Man xaw naa comprendre.
Ay code la de, ay code la de.
Eh, xaw naa comprendre de.
Géttam day récupéré géttam téye ko.
Non, xaw naa comprendre li ngay wax nii de.
Waaw.
Dafa mel ni maa ngi si diggante bi.
Waaw, yow xam nga, comprendre nga.
Déet, comprendre ma, maa ngi xaw a comprendre laa. Aju na la de, xool na géej de, xool na ci kaw.
Ah, baax na.
Ayca.
Xool ci kaw ko war.
Xool ci kaw a kaw.
Waaw.
Xool ci suuf de wóorul.
Wóorul.
Déedéet mukk.
Ayca.
Kon kay kuy xool ci kaw kañ war nga kaa mën a bàyyi xel.
Non, waaw, kii ay réglage yu ndaw ñu boole rek.
Ah.
Moom daa juum. Bilaay daa juum.
Nee na da lay daan de.
Bilaay daa juum.
Mi ngi ree rek, yow da ngay wax mu lay ree rek.
Non, daa juum, dama xam ne daa juum rek man. Waaw, Yàlla baax na.
Ayca.
Champion la daal.
Waaw.
Waaw, nangul naa ko.
Baax na kon, fa tabaarakallaahu.
Dégg nañ.
Waaw, bég nañ, jaajëf.
Jaajëf.
Askan bi kontaan nañ ci yow lool waaye. Fa tabaarakallaahu. Waaw, ñu tàggatoo rek.
Waaw, ñu tàggatoo quoi. Léegi yow xoolal.
Waaw.
Léegi loolu tamit dama koy régal Sénégalais yi quoi.
Waaw.
Ñu bëri dañ naan Papa defet yi, defet yi, defet yi, defet yi.
Waaw.
Man defet yi maam yëpp su ma ko si bu ma si topp, man bu ma si topp ñu disqualifié ko.
Yëpp am tension.
Maanaam man ñaari defet laa am yoo xam ne man fi ma toog nii damay xam ne lii defet la. Wala ñett. Ñett. Muy sama combat ak Clemenceau, daf ma daan jël bu leer bu amul benn werante. Suma combat ak Bébé Bismi daf ma daan jël bu leer bu amul benn werante. Suma combat ak Papa Ya daf ma daan jël bu leer bu amul benn werante. Sama combat ak Lassander ni sama combat ak
Papa Yande.
Yàlla moo gaañu.
Combat ak Jacob Bale def noonu la demee.
Lassander.
Lassander.
Waaw.
Lassander dama ko bëtt wër ko ndomba di ko dóor. Arbitre tes combat bi. Ma yaakaar ne daf may jox victoire, mu ne ma bëriwaat leen. Temps bi jeex, ñu jox ko victoire. Benn. Beneen bi sama combat ak Saloum 2. Dañuy léewtoo man ak moom, ma jàpp ci loxoom. Moom mu indi bopp mbëkk ma, moo nekk si kaa bi. Ma miir ma daanu. Ñu bëri dañ ma doon woo man nga def recours ñu kase victoire boobu.
Mbëkk amul.
Mais lamb mënoo bëree financer sa xaalis, jàpp si def li nga war def lépp. CNG recours ay 10 000 francs lañ ko doon def wala 5 000 francs.
Léegi 25.
Mais tey imagine toi nga bëree yow xëy loo ndekkee sax doo xam, ngay jël ay 25 000 francs naan da nga koy def ay recours.
Waroo fay sax.
Man defet yi nga xam ne moom laa am laa la wax, ma comparé ko, man xam ne man carrément lii defet la, mooy suma combat ak Clémenceau, suma combat ak Papa Yade, suma combat ak Bébé Bismi, ñoo ma daan, ma xam ne ñii dañ maa daan.
Ayca.
Lu ñuy xaar ci yow sa diggante nga tàggatoo waale ko.
Non.
Nii moom li ma naan tiir rek moo des.
Waaw, Nandi Fall mooy li ma wax léegi nii rek, te wax naa ko avant moom mu koy wax. Ñun dañ koy remercier daal parce que comme li mu wax rek, làmb buñ la ci fayee loo xam ne gëj nga ko bëre wala gëj nga ko fayeeku ci làmb, buñ la ko fayee da ngay bëre.
Te làmb tollootul fi ko gaay yóbbu. Am na ñoo xam ne dañoo war a dem bàyyi koog seeni rakk. Force la loolu. Am na ñoo xam ne dañoo war a dem bàyyi koog seeni rakk. Yaa ngi gis. Nandi Fall li ko war moom loola def.
Kon naan
Mooy tey su fekkee koo xam ne mënu laa may 2 millions, wala mënu laa may 1 million 500.
Daa war a ñëw jox la làmb tëddal.
Dafa jege IPRES.
Mu Mu ñëw ah.
Naan jege IPRES.
Retraite.
Wala ñun dégg guñu.
Tey xam nga 1 million 500 si jamono ñu toll nii, nit ñëw rek may la ko nii globalement yombatul. Même boo amee ay nit am ay géer affaire nga gis promoteur bu la mën a fay 1 million 500 wala mu mën la fay 2 millions.
Da ngay bëre.
Yaa ngi gis. Non, da ngay bëre quoi.
Dëgg la.
Yaa ngi gis. Te comme tamit Nandi Fall li ñuy wax rek, tey dem na ba tey làmb booy daanu di daanu daan da ngay dem ba booy jug sa koñ.
Dem na IPRES quoi.
Waaw, xam nga duñ la dootuñu la topp quoi. Yaa ngi gis. Mais dem na ba benn instant buy ñëw làmb sax, Nandi Fall daanaka oto bi koy solal yée téye gàllaaj yi ak nitam ñi koy accompagner ñoom lay indi stade. Comprendre? Non, dañuy waxtaan dëgg mais.
Da ngay liggéey de.
Peut-être la bàyyi la ñuy def comprendre. Kon su fekkee Yàlla dogal na ñu nga am ko ñu promoteur di la bëgg ba lay tëgg, man promoteur yi bëgg sama combat yëpp, ku ma si waxaan Nandi Fall da nga naa ma non, man Nandi Fall mënu ma ko dem di ko tëgg parce que mënu maa indil dara. Loolu nga may wax te Nandi Fall kase yi mu doon laaj. Yaa ngi gis, day seer tellement que doo ko bëgg a fay kase boobu.
Ndax lu ko indi.
Yaa ngi gis, parce que je dis la vérité quoi, Nandi Fall du moom mooy jël 1 million di ko jënd ay billets, tollootul foofu si làmb. Mais man lépp làmb dinaa ko def. Dinaa ko taaral bés bi. Dinaa ko cokkaas, coow dina bëri. Gars yi dinañ ko waxtaanee ci grand place yeeg, ci kër yeeg, ci gox yeeg, ci koñ yeeg, ci mafia yi.
Di nga jaay làmb.
Ñëw stade ñu neexal ko ba mu neex. Parce que daanaka moom waalo waalo rek lay fecc. Maa ngi sant sama mbokk waalo waalo yëpp nga xam ne ñoom laa dëkkal fii. Ousseynou waalo waalo, Abdou Salam. Non, kooku kenn du moom si man, Abdou Salam.
Ndeysaan, Abdou Salaam.
Suma xarit la boo xam ne dañoo yàgg nag.
Ndeysaan.
Mais combat bi da see def loo xam ne man sama jëm boobu sax daf maa bett.
Ndeysaan.
Baye Cheikh tamit même chose. Ali Nar, Zil, As. Non, dañoo def si combat bi lu ma xaarul woon.
Ndeysaan.
Sonn ci combat bi tellement que man sama jëm bopp dama mujj gi sax dama leen yërëm ñoom.
Macha Allah.
Muy As, di Zil, di Abdou Salam, mention spéciale moom.
Macha Allah.
Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Benn question laay jeexalee, nga jéggal ma. Du làmb. Lan mooy sa secret sa mariage mu duré bu yàgg? Parce que gis nañu léegi jeunesse bi ñoo xam ne am nañ tur, dañuy marié, mais mariage du mat sax weer wala 2 mois, 3 mois, un an, ñaanuñu ko Yàlla mu tas. Mais diggante Papa Sow ak Ndeye Gueye ba tey ñu ngi taxaw. Ah.
Papa Boy Djiné.
Lan laa wax?
Papa Sow nga wax.
Ah, sama xarit la, c'est mon ami, c'est mon ami, c'est mon ami, grave. Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye ba tey yéen a ngi gën a dem, donte coow laa ngi bëri, seen sëy ngi gën a taxaw.
Waaw, ñetti wala ñeenti baat rek laa ciy wax. Mooy que des fois da ngay gis ci commentaire yi wala ñenn ñi wax nii sax ay noonu Ndeye Gueye la moo la dugal ci papa, ay Ndeye Gueye la moo la bàyyi si papa, et cetera et cetera. Li ko bàyyi si man ak li ma bàyyi si moom engagé wul kenn. Man mii la engagé ak moom.
Leer na.
D'abord.
Secret bi.
Beneen bi si topp.
Mu gën a dëgër ba tey.
Waaw, maanaam beneen bi si bu ma si tegaat.
Benn nga waxagun, waaw.
Waaw, muy ñett moo ma bàyyi si Ndeye Gueye, ñett moo ma téye si Ndeye Gueye, ñett moo ma dugaloon ci Ndeye Gueye. Muy bëgg ko te Yàlla tax, yërëm ko te Yàlla tax, gore ba keroog muy dee wala may dee.
Jeex na. Mu teg la non, mu teg la mu des
Mu des Mu des benn. Beneen bi si topp, sëy yi nga xam ne mu ngi am ci yàggul dara quoi, maanaam.
Waaw, yi am te yàggul.
Waaw, yi am te yàggul wala yi nga xam ne ay 4 ans, 5 ans yi mujj yi nii quoi.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Maanaam.
Waaw.
Il faut que ñuy bàyyi xel ñiy jóg dem jàkka ja takk sëy bi.
Ok.
Wala il faut gars yi di ci bàyyi xel. Ndeye Gueye, fi ñu takkee sëy bi ak ñi takk sëy bi, ñooñu la ñuy sëyal.
Important.
Ok.
Mbirum yaa ngi dégg.
Ay caaxaan du ko dindi.
Ngay baak yaa ngi dégg.
Dégg naa ko.
Waaw, ñooñu la ñuy sëyal. Ndeye Gueye mënuma jox lu ma mënul am. Mënuma yóbbu fu ma mënul yóbbu sama bopp. Mënuma defal lu ma mënul defal sama bopp. Man it pare. Amul lu mu gisul si àdduna.
Mais nit dafay am looy bàyyi xel. Mooy tax ngay def li nga xam ne moo la war. Soo bàyyiwul xel li la war rek, li ngay def yow doo ci bàyyi xel. Rawatina waajuram bu góor ak suma waajuru góor nekkoon ay xarit avant may xam Ndeye Gueye. Mu sàmm loo ma nag sama diggante ak Ndeye Gueye. Wóor na Alxuraanul Karim. Maa ngi koy soog a wax nii, yàgg naa ko wax nag, mais suma biir néeg ak moom la yem. Ndeye Gueye fi ma toll ak fi ma ko jàppee ak li tax ma jàpp ko. Tey su ma ko fekkoon ak góor ci biir néeg, ma àndaat ak moom. Parce que li ñu boole moo tax.
Macha Allah.
Kon gars yi nañ ci génnee ay làmb wala ay détails. Pour ma tënkale, xam nga la moo tax ma yegg ma dem ci biir bi direct.
Waaw.
Pour ñu xam ne Ndeye Gueye lu ñu tàqale ci suñu borom lay jóge. Waaw, maa ngi sant ñëpp.
Waaw.
Di gërëm ñëpp.
Pour ma wax loolu, Medoune Ndeye Mbacke, sama gars yi, pour ma wax loolu mënul woon ñàkk parce que référence la ci ay mariage. C'est important, nit ñi nañ ci bàyyi xel. Référence la ci ay mariage parce que am na ay mariage yoo xam ne dañ ciy dégg ay millions, ay milliards, ay oto 20 millions. Jox na ko kër, jox na ko ay or, yóbbu na ko Dubaï, yóbbu na ko fee, yóbbu na ko Safa ak Marwa.
3 semaines mu jeex.
Ah, lu ne mu 3 semaines mu jeex. Ñu buzz ko média bi, ah, ñëpp a buzz, or yi di takkarnaasi, waa ji di guux di guux guux yi, mais un mois mu jeex. Mais ñii ay référence lañu. Man de su ma dee jël référence ci mariage naa ci bàyyi xel.
Sàmm ngor rek.
Dégg nañ lu ne, sàmm nañ ngor.
Sàmm ngor.
Te man am naa leneen loo xam ni man xam naa ko ci, mais du ma ko wax ci télé. Dafay des ci man. Jàmbaar dëgg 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 moo tax ma ne ko sànq, waaw góor rek lañ koy mën a wax. Parce que xam naa ne jàmbaar la. Waaye juróom bu góor feebar, nday nekk ci di toppatoo suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ni du tuxu mukk, jamais de la vie, kenn du ko def. Te moo doon topp kilifa gi, moo ko doon toppatoo, moo ko doon jox ndékki, añ, reer, di ko toppatoo. Falaa mën a yem comme référence la. Nit ñi nañ jël sport bàyyi ko ci sport, cadre diggante jëkkër ak jabar ñu bàyyi ko. Bu ko kenn tuddati na amal 20 défaites. Mais sport sport la, mariage mariage la, c'est autre chose. Am na ñu fi yor ay jabar, am ay doom, di am ay victoire, ainsi de suite. Xam nga, mais lee la nañ bàyyi nit ñi ak seen xelu bopp, ku nekk am sa life yow bi ngay dund.
Mais mënu leen koo am de.
Xam nga jabaru mbër a sonn.
Voilà, jabaru mbër a sonn.
Du loolu sax, mënuñu koo am de. Ñoom li leen boole. Nan ko xam rek. Te sëy te Yàlla tax, waaye mënunoo am nit ñi baleen. Kon kii du doon papa, Ndeye Gueye du doon Ndeye Gueye.
Mukk mukk.
Waaw léegi, mais loolu xam nga lan moo lan li man du man loolu mënul ñàkk.
Waaw, mënta ñàkk.
Mais man si côté benn rek laay ñaan, muy site internet yëpp. Fépp fépp fu waay di waxee. Mooy man su may bëre man. Nañu concentré wu si papa.
Ak kam yi bëri.
Muy def.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne sax cabaxal ko si man du ma naqari. Papa Séeri Ndeye Gueye.
Waaw, non, loolu
yooyu garaawul quoi. Mais mu sax quoi, sax bi laa ciy bañ.
Mais voilà, loolu mënul ñàkk.
Mënta ñàkk de, kenn duñ leen bàyyi de.
Ñoo bañ, mënut a ñàkk.
Duñ leen bàyyi de.
Xam nga lan ngay wax, xam lan ngay wax.
Na leer.
Na affaire yi am limite rek.
Waaw kay, mais bàyyi moom duñ leen ko def.
ñu séparé diggante sport ak mariage, ñaar yëpp, mais bàyyi leen.
Mais booy jëlee
Mënta ne booy jëlee kaay. Booy jëlee kaay.
Yow nga daal di fal.
Kon.